Anta Barhama Ibnu Abdallahi fetal nga ñawi rëbb yi doon hóot. Sidi Baram mu ne xalal borom ba di gayndeem gi. Bu leen xëccoog baay yoonu lislaam heliman jaay. Sidi Baram mu ne bëtëb rëbbu jël nab yalta. Baram du seen maas te du seen maas fam leen kowe demu leen fa.
Mënuñ faa yegg sax.
Nooni Baram ma ne ku mënut baleen ma du wax baleen ko. Dënge réer réer xalande ñi xal ñi bañ. Sidi Baram ma ne mburu lakke wuñ ko foon rek. Wattu leen perte ñaari yoon li ngeen di wut balaa fengeen. Dem fa Baram ma ne mburu mu ñooy lakkee foon rek. Moo da wir daaw nee na neen baada manta tey ba moromam. Nooni Baram mu ne koy xis yoo xiñas baay. Baa yow sangan gaagu seq xe salaay Kamburen jodoy na kéemaan. Sidi Baram mana baye salaay bindee leetar bi. Yónnee ko Barham ne juma jañ doon liggéey pare na. Sidi Baram mana salaay ibnu Limaamu Laay. Mu ngi ko naan pare ñëw bàyyi juma ji la yaa koy daloo. Sidi Baram mana sa ko naan yow laa hóolu ñas. Baay yaa ma koy dalool baay yaay su njiit ca ma loola la. Sidi Baram ma ne Barama dal di seen leetar ba. Yónnee ko Insa ne juma ji ci 10 heures daa ñëw. Gaañe Baram ma ne Insa lay dajale waa Cambérène. Tana ndeeru leen ko xutbu samaan dana ñëw tey. Sidi Baram ma ne Insa nga naan teeru leen ko nag. Tana.